Nga waxal ma ko, ma waxal la ko.
Waa gëstu maa leen woo, waa Farba, Samsam 1, Samsam 2, Samsam 3, dama leen a fàtte woon, na ñëpp ñëw.
Ah, lii na mujj na metti.
Fallou Warga, képp kuy dawal cag-cag, yor cag-cag rek di dawal.
Waaw, doy na waay.
Waaw, Omar Yaa Sow, maa ngi lay waat bu baax a baax ak Seydina Issa Sall, Seri Amita. Waaw, maa ngi koy waat bu baax a baax. Waa Samsam tamit maa ngi leen woo bu baax a baax, ama seen fay.
Mbokk yi, combat bi stop. Boy Waranka moo koy bëre ak Jeex Jàmm. Ñu dem. Waaw, damay xaar combat bi jeex ma woo ko. Combat bi moo ci des, am dese nañ 45 minutes.
Ana jeex lay woo, waaw, jeex jàmm lay woo, doole jàkk bari loo, waaw.
Waaw. Waaw. Loolu bari na waay. Ablaye Ndiaye waay. Mbokk yi, vous nous suivez en direct sur la 2STV.
Ñaari doomi yaay booy ñooy bare
Xaar xaar.
bu lamb sàggate, waaw. Doomi yaayu ama ma way, doomi yaayu ama ngi ne,
Boga Mbaye.
doomi yaayu ama ngi ne, aka bari doole, bu jàppee day door bër.
Mais Boga, dégguma li ngay wax, message ma.
Doomi yaayu ama ngi ne, jeex jàmm lay woo, doomi yaayu ama ngi ne mooy.
Acca non, jarul buuxante, nice na, neexal ngeen ko ba pare, tàccu leen ma ñaari champion yi waay. Toj ngeen fi. Lu tax nga ko fixé ko? Lan la loo bi nga fixé, loo xool, loo gis?
Le silence parle.
Kii waxi dof lay wax.
Mu ne maanaam tekk wax la.
Moom waxi dof lay wax.
Waxi dof laay wax, su ma waxee communiqué dinañ xam man ak yow kan moo ci dof.
Waaw, loolu dina leer.
Maa la gën a nite fuuf, waaye maa la gën a dof ci biir géew.
Waaw, jëlal lépp. Jeex moom kenn ko wax dof ak ñaa ko dof ci biir géew. Biir géew kenn du ma diriger, kenn mësuma diriger ci biir géew.
Barki alxuraan maa lay diriger.
Waaye yow doo may sama jàmm, yow ma mën a diriger.
Yow jeex, dama ne la yow koo diriger. Jeex fi nga taxaw ngay taxaw di xaar.
Waaw, léegi yow nag ma fekk si. Waaw, yow nag ma fekk si.
Taxawal boo taxawee bul daw, taxawal boo taxawee ma fekk si la.
Yow ka lay kay taxaw daan da lay xaar, yow yàlla na dee. Yow am nga yow ma taxaw di la xaar pour yow nga yow barke Sëriñ Bamba foo taxaw ma fekk la fa.
Amin. Barki alxuraanul karim. Bu arbitre bi sifflé nga fekk si ma ñu daje, làmmiñ ji du am ay seconde.
Ba war nga kon neex na. Man sama làmb ñëpp xam ne du ma delloo ginnaaw.
Noonu la demee nag. Waaye yow boo dul dellu ginnaaw kon booy war nga lu muy def?
Waaw, seetaan na samay làmb.
Dama ne la boo dul dellu ginnaaw lu booy war nga di def yow?
Waaw, dama lijjanti looy def nga naan ma boo war nga li muy def. Man li ngay def lijjantiwu ma ko. Bu jour waa dinaa dox sa kaw duma la daan la par force dooley mbaam.
Yow xaw ma jeex xaw ma jeexoo, mais bu bis bu kuy ne rek tëf tëf di nga ne wuti jàmm, di nga xam ne palaa yëpp palaa jàmm ci gan.
Dama looy dara nga naan ma ku yow ay ku nga may wax. Booy man mboojum kaani mu ne dugg naa fa te saxatuma.
Waaye déggoolu ma la waa ban, waaye ban, waaye déggoolu ma la yow match nii rek nga fi nekkee jàmbaar.
Ah, doo xool yow. Waaw, jëlal lépp mais yow dama lay daan ci kàttanu suñu borom.
Bul sonal nit ñi daan. Xanaa nag may fay, xanaa nag may neexal, da may neexal.
Kàttanu suñu borom damay toog sa kaw, damay forcer nga naan ma neexal, yow dinaa la neexal.
Yow koy forcer koy
Yow ngay paa, xale la ñuy neexal, yow paa nga.
maa yow ku mag yàlla ku mag sa morom yàlla ko borom bi may ndam.
Amul lu ma lay neexal nga naan ma ko mag. Allahumma amin. Yow ngay paa nga naan ngay nitu démb.
Yow ba ngay dugg ci ba ngay dugg ci kii ba muy dugg ci làmb boobu maa ngi jàng bàyyi ma.
Xeex xeex.
Boo war nga man loolu lijjantiwu ma ko. Man dama nekk xale mu ndaw teel a gëm sama bopp def dugg ci làmb def samay preuve.
Déggoo ma la yow ba ngay dugg ci làmb laa wax, ba ngay dugg ci làmb maa ngi jàng, maa la ëpp ay victoire, gën la riche palmarès.
Damay wax maa ngi jàng. Waaw yow. Ba war nga le 13 incha allah dinaa toog sa kaw yow.
Déggoo ma la yow da ngay sa sëriñ nax na la wala ku ko dee lu leer laa la wax.
Waaw, doo may sama jaam nga naan ma sëriñ.
Barki alxuraanu karim, jàmbaar jàmbaar, déggoo ma la dama ne la fii ma nekk du sama place.
Man ma yor sama doole di liggéey di entraîner di fay sama xaalis di lekk nga may wax waxi sëriñ. Doo wax nga naan ma sëriñ.
Barki alxuraanu karim fii dama déggoo ma la wax.
Léegi man maa nekk sama place man. Yow boo war nga yow amoo coow amoo dara. Dama la dimbali ngir yàlla may la xaalis yokk la say defet. Doo may sama jaam.
Jeex jàmm, jeex jàmm,
Ba war nga tuus.
jeex jàmm.
Tuus laa la wax nga naan ma jeex jàmm.
Côté boobu bul fa dugg. Man su ma wàllum coow ak wàllum mobilisation su ma amee ku ma ciy waxtaan di ci nawlanteel kenn la muy Diop de, mais amul kenn kuy toog ci waay boy bul ma wax loo waay ah waay doo ma bàyyi yow bu la banaa yow barki demoo
Tuus laa la wax. Loolu du ma ci wax. Loolu du ma ci wax laa loolu du ma ci wax. Sénégal yi toog fi bulo balan yi man maay borom ñaar tali Grand Dakar Mbawar gi sama ginnaaw lañu topp nga naa ma barki demoo. Doo
Ah,
dama ne la barki demoo Ndiaye, barki demoo Ndiaye ba ngay bëreeg Baye Ma Ndiaye deux fekk nañ la fa yàgg say bu la banaa ci benn pukus ngeen toog.
may sama jàmm. Booy man sama premier combat rek xajuma ci poxus.
Barki alxuraan déglu ma, première tribune dama koy raser jëm deuxième, ñëpp xam nañ ko ci man.
Booy yow da nga yow da nga fàtt ne
Voilà, kon côté boobu bul fa dugg.
Da ngeen ni yéen li ngeen di wax yëpp daa mel
Dimsil man maa tëj Ibamar.
Foo tëj yow?
ni doo leen xeex
Waaye yow
Ibamar xam nga ne man maa ko tëj.
naroo na.
tëjoo fenn, yow mbawar rek nga tëj.
Iba Mar xamoon na man maa ko tëj.
Waaye tëjoo fenn laa la wax jàmbaar.
Awul soxor waaye
Tey kii toj kii saay toj na Iba Mar de.
Waaye tojul fenn.
Iba Mar man maa ko tëj, ba ma fi bëree ba léegi kenn bëre waatu fa.
Déggoo lu ma la wax boobu nag, ba nga fa bëree ba tey nga gëj a am ndam.
Te yow damay fekk Pikine noyé la.
Ba nga fa bëree ba tey nga gëj a am ndam.
Dara nga naa ma gëj a am ndam.
Déggoo lu ma la, ba nga fa bëree nga gëj a am ndam.
Léegi samay ndam ci yow lay tàmbaliwaat.
Ba noppi nga ñëw dugg ci bu dof bi.
Samay ndam laa.
Man maa la gën a dof fuuf, maa la gën a xotteeku.
Ma lijjanti sa dof.
Barki alxuraan. Lu leer laa la wax.
Faale ma la dundu ma la.
Ah, baax na ba jour si.
Xooluma la ci daray bëre.
Yow da ngaa neex sax.
Xooluma la ci daray bëre.
Da ngaa neex quoi, barki alxuraan. Ja jàmm du maag yow de, li ma la wax rek, man sama bët teguma ko ci yow.
Léegi man maa teg yow booy wara nga, yow booy wara nga, doo may sama jàmm.
Waaw.
Yow suuro moo la fi bàyyi.
Yow instant bi da ngay
Suuro moo la fi bàyyi laa wax nga naan da ngaa nangam.
Kontaan, xoolal sedd ngay wax.
Waaye doo may sama jàmm.
Mais yow xam nga ne boo jàkkaarloo ak booy waranka.
Léegi man may kontaan bëre ak yow naa ci kontaan.
Déggoo lu ma Yow koo fi daan te daanu ma ko.
Bëre ak yow naa ci kontaan. Waaw, doo may sama jàmm nga ne ma koo fi daan.
Yow boo limoon sa palmarès ma lim benn nga xaar.
Loolu du ma ko lim.
Aja ay.
Dama ne la sa palmarès sa qualité adversaire yi nga daan.
Loolu du ma ko lim laa. Sénégal yi daan toog waa lamb toog may lim.
Sa qualité Waaw, dama ne la sa qualité adversaire yi nga daan, boo ko limee ma lim benn, yow nga xaar. Limal.
Woote leen, woote leen. Ah, c'est mbër buy supporter woote.
Baax rek. Waaw, comme ni ñu koy waxee rek, waaw jàmbaar. Waaw, dañuy waxaat auzu billah bismillah inna wali yàlla.
Très bien.
Santaat yàlla bu baax, julli ci yonent bi, sant suñu ñaari waajur, di sant assistance bi yëpp, di sant aussi tamit xam nga gars yi fi toog, réalisateur yi ak xam nga promoteur yi, comprendre nga, ak gars yëpp maa ngi leen di bëggee, sama gars yi ma àndal, ñoom Maam Saliou, ah Maas ak gars yi nekk ci biti, ñoom ñëpp maa ngi leen di bëggee, di leen nuyu, di leen delloowaat seen wàccuwaay. Waaw, comme ni ñu koy waxee aussi tamit, di nuyu ñëpp, di santaat ñëpp. Waaw, instant bi moom li may wax rek, ñun instant bi dañoo nekk ci wut. Comprendre nga li ma la wax, ay ndaw lañ, kon tey wax bu bëri waruñu. Kon dañuy, waaw, ñu ngi woo ñëpp, di nuyu Baye Ndioro Sène bu baax a baax a baax a baax, suñu muxadam bi, maam Cheikh Anta Mbacke borom Daaru Salaam, maa ngi koy nuyu, di ko ziar, di ko delloowaat wàccuwaayam. Maa ngi nuyu bu baax a baax maa asta sama saltige bi, ah naar kotsu, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Ndiaye loo waa Touba Sanokho ñëpp maa leen nuyu, di nuyu Sanokho, di nuyu waa Fouta, ah di nuyu waa groupe Sora Kuma bi, ah waa Kër Beydi Diop, di nuyu Xaadim Mbaye bu baax a baax a baax, da ciy jàpp bu baax a baax, moo grand Mon Ndiaye, ah waa mafia mbëbës bi forom ba, ah Ousmane Waranka, mafia faxas joxos bi, maa leen nuyu bu baax a baax, mafia ajal kal bi, ah di leen bëggee, waa mafia Sega bi, matinal bi, ñoom Alpha Kayta, grand ins, ñoom ñëpp maa leen bëggee, sama waa Koña, grand tedd, waa diaspora bi, ñoom Bamba, waaw 100% Waranka bi, maa leen nuyu bu baax a baax, di ñaanal caatu Pikine aussi tamit, prochain combat yàlla defal ko ndam, di nuyu gars yëpp, ku ci mel ni monsieur le maire Abdoulaye Diop, Khadim Mbaye, di nuyu ku ci mel ni grand Mon Ndiaye, Famara Mbaye Ba, Ibou Dar, xam nga maa ngi nuyu ñëpp, ñaanal maire Maye Ndour yàlla defal ko tan bu baax a baax, Cheikh salle de musculation fa laay waajalee, sama maire maama, xam nga di jégaluwaat waa ginnaaw raay yëpp ci préparation métti na trop, ñu ngi leen teg coono, ñu ngi leen teg fitna, mais tamit comme ni ñu koy waxee rek, affaire yi moo toll foofu bu baax a baax. Encadrement technique bi tamit duñu leen fàtte, ku ci mel ni Zo Naar Père, xam nga ak ñoom ñëpp, sama paa bi may jàppale bu baax a baax, maa leen di bëggee, di bëggee waa Waranka famille bi yëpp, xam nga di comment dirais di ñaanal mbaru Pikine yi.
Doy na, doy na.
Non, may ma tuuti rek léegi ma jeexal. Di ñaanal mbaru Pikine yi, waa Bassar Caajaay, ah waaw, di ñaanal PRK bu baax a baax a baax, Grand Zir Ron Insa Koli, Abdou Fall Jordan, ñu ngi koy bëggee bu baax, Makura Jéeri Ngoone ak famille bi yëpp ñu ngi leen di bëggee. Ah di ñaanal waaw, di ñaanal way dawlu yi tamit, di ñaanal tamit ñi nga xam ne caabi féete na leen ginnaaw, di ñaanal ñëpp, ku ma ci tuddul rek.
Faly Mbéré Yow wàcc nga ba yéeg.
Ku ma ci tuddul rek, non, ku ma ci tuddul rek xamal ne mooy loolu quoi, barki alxuraan xam.
Macha Allah.
Mais tamit aussi maa ngi ñaanal gars yi, ku ci mel ni Batika 2 muy champion bu mag, maa ngi koy ñaanal bu baax, di ko ñaanal ndam, xam nga di ñaanal tamit sama waa ji, di ñaanal ñoom naar, xam nga.
Ndeysaan, jaajëf.
Waaw, maa leen ñaanal, bu doon tournoi la nag, di ko wax maag naar Batika ñooy finalu.
Aja boo wooteel.
Waaw, ginnaaw bi ñu sant yàlla di julli si Yonent bi, ñu ngi nuyu ñi fi toog yëpp, suñu kilifa yi fi toog yëpp.
Defal ni tuuti rek.
Di nuyu waa Ñaartel, di nuyu waa Mbawor, waa Grand Dakar, di nuyu waa biir Dakar yëpp, di nuyu Serigne Cheikh Fall Mbawor suñu kilifa, di ñaanal yàlla suñu borom yaagal ko fi, di nuyu njabootu Maam Thierno Birahim, waa Daaru Muxti yëpp maa ngi leen di nuyu ñoom tamit, di nuyu waa Touba, waa Ñaartel ga ma jógee tamit, Grand Dakar, maa ngi nuyu ñëpp, xam nga di woo waa Ñaartali nag, di leen woo ci làmb ji bu baax a baax, Grand Dakar, sama mbokki Mbawor Mbawor yi, ku ci mel ne suñu grand Ousseynou Laye promoteur Serigne Mbacke, ku ci mel ne Cheikh Mbaye borom Kër Ndiaye Lo, xam nga di woo ku ci mel ne suñu yaay Nday Ulay, moom tamit day sonn ci ñun, ku ci mel ne Seer Kañ, moom tamit day sonn ci ñun. Kañ production ñu ngi koy woo, di ko wax na ko ndawi Touba, ñun Touba lañ dëkk, te booy Touba dañoo bëgg a jël seen kar, ku leen dagal bee leen bëgg, te Kañ production sponsor am lañ sol, dañ koy ñaan mu jàpp ci, ñoo bokk dëkkandoo Touba, borom Daaru Rahman. Di woo waa Alam nga, waa Daaru Salaam ñëpp, di leen wax waa Amul Xuraa, waa Saam nañu wàcc, seen doom moo xewle, yox la jëli ko, waa ñaar dali, di nuyu tamit waa Kastor.
Xam nga lii mooy tooñ.
Barasar.
Xam nga yaa tey li ngay def.
Non, ku ci mel ne Barasar maa ngi koy nuyu, di ko sant, di ko gërëm, suñ di woo waa États-Unis yëpp, ku ci mel ne Modiba, ku ci mel ne Sakho, ku ci mel ne Badiane, ku ci mel ne Mbaye Thiam, Koro Diop, ama Assane Diop, grand Ibrahima Diop, Arafas, Sang Kan, Yank Kan, ku ci mel ne Mori Kan, Wës Jàmbaar, suñu grand Issa Sylla, moom tamit day sonn ci ñun bu baax a baax, Jibi Diop, ku ci mel ne Iba Jibi Diop, ah Ku ci mel ne Iba Diop moom tamit ñu ngi koy woo ci combat bi.
fas yéene tàllal rek.
Mama Jogay, ku ci mel ne Mori Yaata moom tamit day sonn suñu combat bu baax a baax. Ku ci mel ne Xaarim Sarr, ku ci mel ne Moussa Ginaar borom Castor, Bara Sarr, Moussa Yahya El Capo moom tamit ñu ngi koy woo bu baax a baax ci combat bi mu jàpp ci. Baye Dieng moom tamit ñu ngi koy woo borom États-Unis. Yaya Ba bu maire Dakar moom tamit ñu ngi koy woo ci lamb ji di ko wax na ci jàpp bu baax a baax, ndax ndaw ñi dañoo bëgg a dem stade. Cere, xam nga cere bu Grand Dakar ak Thié ñoom dañuy sonn ci ñun.
Mbay Cere.
Mbay Cere ñoom tamit dañuy sonn ci ñun, ci mbër Grand Dakar yëpp. Lu ñu jafe woon lépp yombalal nañu ko. Ku ñu mel ne Laay Almaxtum Transit moom tamit ñu ngi koy woo ci combat bu baax a baax. Waa Asiko NCB nag ñooy woote soirée le 12 juin, le 12 juillet incha allah. Restaurant NCB lay xewee, ñu ngi woo waa Dakar yëpp. Ndike Thiam borom États-Unis moom tamit, Modou Thiam borom États-Unis. Ku ñu mel ne Modou Gueye moom tamit ñu ngi koy woo. Ku ñu mel ne Talla Bey, ku ñu mel ne Tafa Bey, ndax mu jeex jàmm moom tamit ñu ngi koy woo. Maam Thierno borom France, Abdourahmane borom France moom tamit ñu ngi koy woo bu baax a baax. Mamadou Li doomu nday Dumsal mook Dumsal ñëpp ñu ngi leen woo ci combat bi. Xam nga di ci woo suñu yaay Nday Ulay moom tamit, Sayer Kañ. Ku ci mel ne Ida Fall King iPhone moom tamit ñu ngi koy woo ci combat bi bu baax a baax. Maa ngi woo sama mbokk yëpp, bàyyi
Am na solo, am na solo, am na solo.
Sama général, waaw, général Mama Lamine. Waaw, kooku mu ngi ci biti, maa ngi koy nuyuwaat bu baax a baax, di ko delloowaat wàccu waayam. Maa ngi koy bëggee ak sama waa waañ bi ah.
Merci, kontaan nañ ci ñoom bu baax.
Baye Gueye suñu saal moom tamit day sonn ci ñun. Ku ci mel ne Mame Doudou, ñoom Maxon Ali Bombe. Ku ci mel ne tamit suñu papa Mbaye Faye moom tamit ñu ngi koy ñaanal suñu borom may ko wér. Ku ci mel ne Pek moom tamit day sonn ci ñun. Waa Grand Dakar yëpp jeex jaam mi ngi leen woo. Pa Moussa teg naa ko ci say loxo. Xam nga njaga bu jeex jaam moom tamit maa ngi koy woo. Njaaga bu Grand Dakar jotaleel ma gars yi di leen wax jeex mu ngi leen wax le 13 juillet yox la jële woo. Thiatou Fass ñu koy ñaanal yàlla ndam. Rosé bu ndaw ñu koy ñaanal yàlla ndam. Thiatou Asalem moom tamit ñu ngi koy ñaanal yàlla ndam. Booy Dakar ak bépp mbër bu nekk Grand Dakar Jeex mi lay ñaanal ndam.
Merci. Merci, kontaan nañ ci moom bu baax a baax, kontaan nañ ci Boy Waranka, ñoom ñaar ñëpp ay.